Lii doyati na waar, mbokki internet yi ni àndal ci seen rubrique fait divers yi. Dañuy dem ci diwaanu Louga. Foofa day bennum ndaw boo xam ne daal daa yëngu woon ci wàllum jaay yàmba ngir bëgg a tukki, moom lañ teg loxo. Ña ko jàpp mooy élément ya fare ca brigade régionale de l'Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants, ñu gën leen a xam ci OCRTIS, ba na ca Louga. Nga xam ni seen xam-xam dafa wéeru ci douane, waaye ñu yëngu ci wàllum kar ñi nga xam ne dañuy def naka sudul noonu, rawatina ñiy jaay li ñuy tere ten koy jëfandikoo. Ñoom nag Louga la ñu nekk. Bi nga xamee ni réaliser nañ mbir mi, ña fare ca lieutenant John ak ñam àndal ñépp, ñu daal di jeexal nag, dakkal bu baax a baax activité délictuelle bi nga xam ne ñaari ndaw ñi soobu nañ ci di jaay yàmba. Mbir mi nag jàpp bu am solo lañ leen jàpp ci enquête boo xam ne daal ubbi nañ ko doon leen rondu. Ñoom way takku der yooyu nag dañoo civilu. Ba nu civiloo, ñu daal di def dispositif bu am solo, jaarale ko ci ak màggal gu fa amoon. Ba loola amee, ñoom dañoo décider ngir nag fas yéene jàpp trafiquant yile ak ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo sineebar tey lëkkaloo ak ñoom. Ba loola amee, mbokki internet yi, dispositif bi dañ ko daal di wërale ci dëkk bu ñuy wax Ndoyeen ak côté Daaru Musti ak itam booy dugg Louga. Foofu yépp rek ñu daal di leen fay fas yéene mbaal ngir mën leen teg loxo. Waaye la ca gën a am solo mooy ci biir ville ba, maanaam ci biir Louga, dispositif bu am solo bu impressionnant teg nañ ko fa ngir nag ñu gën leen a bàyyi xel. Stratégie bi nga xam ne nag way takku der yi teg nañ ko jural na nag ay résultats, ndax ñoom ñaar ñooñu dañoo daje ak gaa yi yor seen benn moto di daw lu bare bare bari. Gaa yi ni ñii di voyager de ci moto, boo sàgganut kenn ku nekk bot saak, gaa yi niy wër de ñoom weesuwu leen. Fekk ñoom boobu civil nañu. Ci kaw loolu ñoom ñu daal leen di arrêté. Bi ñu taxawee, policiers yi civilu bi ñu leen intercepté, ñu gën a am nag idée ci li nga xam ne moom la ñuy transporter nii ba tax ñuy xelu, ñu daal leen fuyete. Ban leen fuyee nag, ñu gis ni fekk nañ ci ñoom 11 blocs yoo xam ne bloc yi chanvre indien la, maanaam bloc yàmba la. Ci biir bloc yooyu, juróom-ñett ya ñu ngi ko dugal ci benn sac de voyage, ñett ya des ña nga ko daal di riimale ci benn sac boo xam ne amul dara, xott saaku ceeb. Quantité bi nag biñ ko xaymaa toll na ci 8 kiloy sineebar. Waaye li ci gën a yéeme, ñoom ban xamee ni jàpp nañ leen, mbaal nañ leen, daal di leen di jiital ku ñuy wax PM Fall ak ku ñuy wax P Dieng. Ñuy jiital leen sous bonne escorte ca locaux ya nga xam ne mooy brigade régionale ba. Bi ñu ñëwee, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk ci bande bii di def ay ñaawteef nangu nañ ni ñoom dañ doon yëngu ci mbirum yàmba. Waaye li ci gën a yéeme, PM Fall moom bëgg a génn ci wax ji, nee na xaritam bile moo ko dugal ci njaayum dorog. Waaw, nee na dorog bi, autant pour moi, nee na drogue bi ma ngi ko jëlee fu ñuy benn Gambien ko jox daal. Waaw, drogue à crédit la, maanaam da ngay jaay, indil ma sama xaalis, jël sa bénéfice. Moom ci loolu la doon yëngu. Gambien bi xamal ko ni ko njaayam drogue dox na, boo ci duggee say projet yu bari dina dem. Waa ji daal di cay dugal beneen xaritam boo xam ni moom xel mépp tukki la, mooy P Dieng. P Dieng xel mépp mooy dem bitim réew. PM Fall ni ko boo ci duggee day di nga mën a dem bitim réew, ndax liggéey la boo xam ne donte sellut waaye am na xaalis, man nga caa dajale dem tukki, ndax da ngay am xaalis ci nu mu gën a gaawee. Sa waaye daal di nangu. Bi mu nangoo, ñu ñëw nag ñu nekk ci njaay mi. Bi ñu nekkee ci njaay mi, moom jot réfléchir sax par rapport ak proposition bi ñu ko jox. Ñu ne ci njaay mi, ne ci njaay mi, ne ci njaay mi, ne ci njaay mi, ba benn jour noonu leen leen jàppe. Waaye li jiitu jàpp bi, Gambien bi mi ngi leen jox 11 blocs yi 35 000 francs, ni leen boo leen jaayee ngeen man ngeen ko jaay 80 000.
Maa ngi leen ko joxe 35 000, mais da ngeen may jox sama 35 000, mais yéen mën ngeen koo jaay 80 000 francs boo leen yeggee Louga. Ñoom ñu daal di gëm lool, parce que gëmloo na leen ni leen yàmba bi dox na. Bi loolu amee, ñu daal di dem. Bi ñuy dem nag Louga, fekk booy gars yi am nañu renseignement yu wóor. Ñoom ñu fare ci brigade boobu commencé fu ne ñu monter fa ab élément bu leen di xaar. Bi loolu amee, mun leen daal variété yamba bi ma leen di jox, maanaam qualité bi bu ñuy jëfandikoo la, bu dox la aussi. Jëfandikoo kat yi moom dañ koy njëkkante, ndax fii lañ ko bayee. Mu nekk xeet goo xam ni daal boo leen ko yóbboo, li ngeen ciy wut yépp mën ngeen ko ci am. Mais 35 000 laa leen di jaayee 11 blocs yi. Yéen nag yéenay xam, boo leen yeggee mën ngeen koo jaayewaat 80 000, ba lu leen neex sax mën ngeen ko cee teg, parce que du taxaw. Ñu gëm loolu, daal di takk seen moto. Fekk boobu gars yi yëg nañu renseignement yu wóor ba préparé leen. P Dieng moom nee na xarit bi da ko woo ni ko PM Fall moo récupéré ji yàmbaa ji, ñëw jël sawaay. P Dieng ni ko moom xarit bi da ko woo ni ko danga may dimbali, damay yóbbu benn drogue Louga. Comme waxtaan nañu, bu ñu demee Louga, man xam naa marché bi te am naa ay nit, bu ma ko fa tasee, ñooña dinañu mën a génne seen xaalis, ñu am nuñ def. Ci kaw loolu, mbokk yi, ñu nettali loolu lépp ci la leen nag gaa yi jàppe li ñuy woowee trafic de chanvre indien. Ñoom ñaar ñëpp nag defeere nañ leen ca parquet bu Louga. Ah, nu xaar, comme ni ko wolof di waxee saa su nekk rek, fan la wànneen di mujj ak ay gëtëm. Bu ko defee ñu gën a ñëwaat, mën a nettaliwaat bu baax a baax nanu mujjee ci yoon. Waaye jamono bi jàpp leen ni ñoom day defeere nañ leen ci loo xam ni def nañu ko ba nu mbaal leen. Leneen lu yéeme nag bi moom, cas viol la sur une femme mariée en état de grossesse, maanaam jenn soxna soo xam ni dafa tolli diggante, ñu sàkk ko. Ab sàmmkat a ko sàkk. Soxna si dafa am borom kër, tollu diggante. Sàmmkat bi boo moytul 10 ati kaso dinañ ko ko tëj. M Saw lay wuyoo. Jëf ji mu def rëy na ba tax na procureur de la République ba ne ca chambre criminelle bu Mbuur atte na fay, tënk ko ci viol ak menace de mort ci soxna soo xam ni am na borom kër ba tollu diggante. Mbooloo mu bari ñoo daje woon ca salle d'audience ba ca chambre criminelle ba ne ca tribunal bu Mbuur. Li ko waral nag mooy juridiction criminelle boobu dafa fas yéene woon a taxaw rek àtte li nga xam ne gis na ko muy affaire de mœurs. Lan ca jàpp nag mooy kanu jiiñ ni moo def di M Saw, ab yarkatu jur la, ma nga dëkk fu ñuy wax Ndofane ca commune Joal. Lañ koy toppe nag mooy crime de viol et de menace de mort sur une dame mariée, maanaam yee fitna jëmale ko ci soxna soo xam ni war na la lor, doon ko bëgg a sàkku wala san ko sàkku, teg ca itam doon ko menacer ngir mu bëgg koo faat. Soxna si toll na diggante, am 8 semaines 2 jours. Mbir yi nag ba nga xamee ni am na ki nu tuumaal, ña nga daal di indi ay mbiram, taaj ko ci table ji le 9 août. Waxtu woowu nag soxna si di S Diop, nga xam ne daa nekkoon ci ay travaux domestiques am, moo xam bale, moo xam raxas, fas yéene woon a dem ci benn poulailler bu ne ci dëkk kaw boobu di Ndofane ngir na wuti am ndox ca teen ba. Ginnaaw ba mu feesalee ab paanam, ba muy dëpp nag ci yoon wi, ca la ko bile Samba Boy daal di kar. Moom Samba Boy boobu nag moo yoroon gestion poulailler boobu. Moom M Saw, ba mu karee soxna si nga xam ne am na borom kër te toll ci diggante, la mu njëkk a def daa vérifier la nga xam ni mooy soxna si. Ba mu ñëwee moom soxna si dafa xool xorom si nga xam ni moom la def ci togg gi mu doon togg. Ba mu xoolee xorom si nag ba pare, ndax jot naa yëg si këram, amul benn xel ñaar te ni waa ji dina yëg si ci kawam. Ba mu gestoo rek ca la ko waa ji fekk si. Ba waa ji ñëwee nag ci buntu véranda bi, fekk boobu togg na li muy togg, mu fexe rek ba maîtriser soxna si ginnaaw, doxe ko ginnaaw rek mbaal ko. Ba mu ko mbaalee, na mu def mooy fexe diri soxna si ba ci néeg ba. Ba mu ñëwee nag ca néeg ba, ca la commencé nag doon la nga xam ni mooy def ay pexeem.
Ci kaw loolu nag ci la génne ab paaka rekk ci poos bi, menacé soxna si, daldi ko koy won ci matelas bi. Fekk boobu soxna si mënatul dara. Ca la nag imposé ko la nga xam ne mooy bëgg-bëggam. Donte soxna sama ngay yooxoo ndax 8 semaine rekk la am ci ëpp ëmb. Ci sëy boobu mu doon sëy, ca la téléphone am sonné. Mu saw daal ni bërët, daal di décrocher appel bi. Ci waxtu woowu nag ci la jékki-jékki rek ni bërët daw ba fa soxna sa. Soxna si daal di yuuxu wàllu, dëkkandoo yi wuyu si ko. Ba nu ñëwee, soxna suñuy wax a mbuub moom dafa nettali la nga xam ni gis na ko. Ci kaw loolu ca la ñu informé ña dëkk ca dëkk ba yépp, ñu daal di ñëw ci mbir mi. Mu saw nag moom dañ ko naroon a dóor ba mu ni ba mu faatu, waaye gendarmerie bu Joal day ñoo ko xettali, ndax ba nu ko yóbboo foofa, ca la nag coow la commencé di dal. Waaye soxna si moom fexe na ba maîtriser li nga xam ni moo di paaka bi. Waaja nag ak jiitalukaayam day ma nga teq ak i toqi màndiw. Loola itam gis nañu ko ca wetu matelas ba. Donc enquête kat ñu ngay wéy di enquête, waaye ba enquête ba daanoo, waaye waaja defeere nañ ko ba nañ ko àttee ca chambre criminelle. Partie civile ba nag ñoom mbirum mërs bi jaaxal leen loolu, ba tax na nag ña nga xam ni ñoom ba soxna sa yooxoo wàllu ji nañu, ña ngay nit li mbir ya. Waaye la ca gën a yéeme mooy mbir yi moom M saw day mi nga xam ne wax nañ ko ci histoire bile, fas yéene naa yëkkati lu toll ci 2000, daal di koy, ngeen baal ñu, soxna si moo war a mën a yëkkati 2000 jox ko, ndax M saw nee na da koo lebaloon 2000. Foofa la coow la tàmbalee. Waaye nee na ci kaw loolu ba mu ko laajee 2000 rek, mu daal di koy tëgg mbecc. Procureur nag daaj ko 10 ati kaso, maanaam 10 ans de réclusion criminelle. Chambre criminelle fas yéene délibéré mbir mi le 19 jëlee jëm. Nan xool fan la wànneen di mujjee ki gëtam. Mbokk yi, fee yaa ngi noonu, mu nekk fee bu doy waar. Bi njëkk mooy ñaari jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci njaayum yàmba, dugg ci. Kenn ki amoon projet tukki, keneen ki moom yàgg na caa yëngu. Gis nga niñ leen jàppe, ña nga xam ne ñooy waa douane ba ne ca Louga, daal di quadriller non seulement ville bi, waaye ñaari dëkk ya nga xam ni benn ba ma nga Daaru Musti, beneen ba ma ngay wax fu nuy Ndóoyeen, beneen ba ma nga ci entrée Louga bi. Fu ne ñu teg fa seeni élément ba man leen a teg loxo. Jamono bii nag defee nañ leen parquet, nanu xaar fu nuy mujjee ak dossier boobu, ñu mën cee ñëwaat. Beneen bi ci des mooy waa ji, éleveur bi, yarkatu jur bi nga xam ne li mu def rëy na, dem sàkku soxna soo xam ne ëmb na 8 semaine ak 2 fan, ci mu rooti woon rek ba génn, nga kar ko, bàyyi ko ba muy ñëw di sàppali cinam, di xool ndax xorom sa saf na, nga doxee ko ginnaaw ba yëg seeg moom fii. Doy na waar, yéeme na, romb na tool. Kon mbokk yi, fee yaa ngi noonu rek, dañuy wax rek ngeen ni abonné, di partager vidéo yi, di commenter. Bu nu ñëwee di leen nit li gën a fës ci seen fait divers yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jox rendez-vous ëllëg ak beneen sujet. Jërë ngeen jëf.